Bismillah. Kon nu wéyal bindub juróom ñetteel bi ci téereb Sëriñ Mulaay Buso moom Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhuma, ci ndigalal Sëriñ Abdu Samad Mbàkke moom Sëriñ Shuaybu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Wal xaamisu xutbataani qabla salaati tattasilaani biha wa yuxtafarul faslul yasiir wa kaanat al xutbatu ba'da salaat wa innama ruddat qablaha min xiinan faddu min xawlihi sallallahu alayhi wa sallam wa waqtuhuma ba'da al ataani thani. Nga xam ne fa in salla al imaamu bila xutbatin xataba wa aada salaat, walaw salla suma xataba aada salaata faqat. Wa yushtaratu kawnuha daaxila al masjidi wa ala al minbari wal jahru biha wa kawnuha arabiya wa kawnuha mimma tusammihi al arabu xutba wa tutlaqu indahum ala ma yuqaalu fi l maxaafili, mooy dajawukaay yi rek fi la ñuy tase di wax, min alkalaami almusajjaci almunabbahi bihi ala amrin muhimmin ladayhim wal murshidi li maslahatin taudu alayhim xaaliyatan aw maaliya. Aw ka daa wax ne sartub juróomeel bi ci sart yi tax julli jumaa gi wér mooy faaw rek mu am yaari xutba njëkk ñu julli. Yaari xutba ñuy def njëkk ñu julli mun ta ñàkk, mbaa bu amul rek kon julli jumaa ga du wér, julli jumaa ga du baax. Faaw rek mu am yaari xutba, moom it day nekk xabla salaat ni ñu koy waxee, njëkk ñu julli, la ba'da salaat, waaye du nekk gannaaw bu ñu jullee. Te faaw itam xutba yi gannaaw bu jeexee imaam bi daal di taxawal julli fa sansa. Gannaaw bu xutba yi jeexee imaam bi day taxawal julli fa sansa, nga xam ne gannaaw xutba yi dañuy taxawal julli gi fa sansa mu sës ca. Teewul nag suñ xutba as ndiir dooru julli waaye yeggut, kon loolu jéggale nanu ko, waaye bu yàggee rek faaw mu baamwaat xutba ya ndax mu sës ca julli ga. Ci jamonoy ku baax ki ci njëlbeen nag moom te daa xutba gannaaw bu jullee ba noppi. La waral mu digle ñu koy def njëkk julli mooy xew-xew boobu nga xam ne moo taxoon ñu ëpp ca mbooloo ma dem bàyyi ko, te loolu mooy li Yàlla di juñ ci Alxuraan: wa itaar aw tijaaratan aw lahwan in faddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Yàlla ni leen xanaa dañoo xamul ne xol maa indallahi xayru min allahwi wa min tijaara te wallahu xayru raasixiin. Te loolu mooy rek ci gàttal histoire tax ñu jug, waaye ci tënk rek ku ñu wax Daxirul Kalbi yu bokkoon ci gaa yu baax ci saaba yi, nee nañ moo demoon saam yóbbu woon jëli woon am njëgg foofee nga xam ne niñ ko baaxoo xamee woon, ku ne da nga jox sa alal ngir mu jëndal la nga bëgg ci ab dund. Te jamono jooju nee nañu dund daa manqué woon lool Makka yooyu jamono. Bi muy ñëw nag moom njëgg ma ci gàttal tombeek ku baax gi julli ba sëlmal ba toll ci xutba, waaye biñ tëggee ngir xamle ne njëgg mi ñëw na rek ñëpp ca mbooloo ma daal di fax dem ca njëgg ma bàyyi fa ku baax ki. Nee nañu ñu néew néew ñoo fa desoon. Ci tolloole am na ñu ko wax 12, am ñoo sax lu ko ëpp, am ñoo lu ko yées, waaye mel na ne 12 yi moom bari na ñoo ko wax. Moo tax nag Yàlla wàcc aye boobu. Ci jamono jooju nag ci la ku baax ki wax ne digle ne xutba bi nañ koy def njëkk julli, maanaam wala boog ci ko tàmbalee def boog njëkk ñuy julli. Moom nag gannaaw bu imaam bi ñëwee ba kii noddu noddu li ñu woowee noddu ñaareel léegi, moom la imaam bi door a xutba. Gannaaw imaam bi ñëwee ba toog ba kii noddu noddu ba noppi, waaw kay lay doog a taxawal xutba bi, lay doog a def xutba bi. Ndax ko ne xam na sax ci jamono ku baax ki noddu googu rek mu amoon, Seydina Usmaan moo digle ñu nodd noddu gu njëkk ngir ñu mën a teel a wàcc, waaye dañ daa bàyyi rek bi imaam bi ñëw ñu doog a noddu nee na ñoom. Kon daal gannaaw nodd gi ñuy def mu noddu ñaareel gi nga xam ne moo wax noddu ñaareel, donte moo nekk noddu gu njëkk ci njëlbeen, ndax moo rek moo amoon, waaye jamono jii mooy noddu ñaareel rek ci gàttal ci ñu ko xamee. Gannaaw bi imaam bi ñëwee ba ñu doon noddu googu daal la imaam bi door a xutba door a jullee. Waaye su imaam bi jullee te xutba wut, kon faaw rek mu xutba te baa mu julli ga. Su jullee it door a xutba, kon xutba moom baax na, waaye faaw mu baa war julli ga sës ca sësal ko ci xutba ba, waaye julli gu njëkk moom du baax. Moom xutba nag am na ay charte, mooy faaw dañ ko defee ci biir jàkka ji, waaye dañ ko defee ci biti jàkka ji. Mooy la ñu waxoon ne ca gannaaw ne imaam moom faaw ci biir jàkka ji la jullee, ne sàppe ya génn ci biti mbaa atub jàkka ja moom, mbaa yoon yi sës ca yoon yi nga xam ñoo jëm ca jàkka ja, Wax nañ ne ku dul imaam moom bu ci jullee ngir sabab mën naa baax, waaye imaam moom faaw ci biir jàkk ji la jullee, ndax xutba bi mu tabaax ci lu dul biir jàkk ji mooy daaxil masjid yi, te faaw it day taxaw ci kaw mimbar dara, moo xam ni ñu koy defee li nga xamee léegi la wala aw doj wala leneen. Te it faaw sart la da koy wax ci kaw, béral gi mun caa ñàkk. Dañoo sopp nag mu yëkkati kàddu mu xumb, yëkkati ko ca kaw moom ko ak sopp la, waaye béral gi ca kaw kam fa kàddu mën a yem moom ci digg doomu mënta ñàkk. Kooku moom nee xutba mu ne su ko yàllu, faaw ñu béral ko, waaye nag xaw a yëkkati kàddoom ba ñëpp jamono mañ ko dégg, wala boog bu dee jamono yi am na rajo xëy na mën na ko mayee jar, loolu mun caa ñàkk. Te it faaw dañ koy def ci arab, bu dee ci mazhabu Maalik li ci gën a li amul li gën a wér sax day mel ñu njëkk ña moom lañ maase daal mooy xutba balaa baax faaw dañ koy def ci arab, waaye mën su koo def ci waneen lànk mbaa boo kon du baax du wér. Te it faaw day doon li arab yi doo wooye xutba, loolu rek mooy ni mu ko wax, ni mu ko xamlee loo xam ne daneen amal njëriñ ci seen mbirum diine wala seen mbirum ëllëg. Waaw, seen mbirum diine ak wala mbirum àdduna, te bu ñu waxee diine yóbbaale na àdduna, ndax diine day xamal li lay jëriñ ci àdduna ak li lay jëriñ ci àllaaxira. Kon da la waxal nit ñi seen maslaha loo xam ne dina amal njëriñ rek ci gàttal tey ak ëllëg, loolu mooy xutba. Donte waxoo àjjana den ci bégloo, ba waxoo sawara den ko ragalloo, ba tuddoo ci ak waare, ba tuddoo ci alxuraan sax ci ni ko saraxal yi indee, du ko tee doon xutba. Waaye la gën nag mooy mu am yooyu yëpp. Ni sortu xaaf rek bu ko jàngoon mel na ni nee nañu mooy ci xutba. Mu lay wax naa wayun dabu baduha bilhamdu bi alhamdulillah bi gi da ko tàmbalee wax ci xëy xëy kon ngay wax wayun dabu baduha bi alhamdulillah wa sanaaw fiha ala allah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam wa amrun bi taqwallah wa du'aun bil maghfirati warrahma wa qiraatu shay'in min alquran min aya aw sura min xisaar mufassal wa wa'dun wa taxdirun wa tabshir. Teew nag waxii la tasixul xutbatu min mahdi quranin mustamilin ala haatihi thalatha ka surati Qaaf, wax naa ko léegi. Ba tey wa yundabu fiha ataradi moo ñaanal ngërëm ala saxaabati alayhim ridwan wa du'aaw lil muslimin. Nde wa amma du'aaw fiha li sultaan fa huwa bidaa ma lam yaxaf ala nafsihi min atbaa'ihi wa illa wajab. Daa wax ne yiñ sopp ci xutba bi mooy sopp nañ mu tàmbalee ko sant Yàlla, tagg ko, teg cee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey xutba bi mu digle ca ragal Yàlla ak ñaan Yàlla defal ko jullit ñëpp njëgal ak yërmande. Su ma nee jàngal dara ci alxuraan mbaa ci xadis ba tey ñu sopp ko. Te it buy sa bu dee moo xam aaya la, moo xam saar la, waaye day fexe ba mu bañ a gudd, bokk ci saar yu gàtt yi. Kon mu fexe ba waare ca, bégle ca, xoppe ca, yëpp ak sopp la. Ni ñu ko waxee léegi, soo waxoon loo xam ne lu am njëriñ rek nee nañu xutbaa ngoog, donte yi amu ci waaye yëpp sopp nañ ko ca. Moom nag xutba boo jàng saar woo xam ne am na yëpp rek, nga xam ne am na lu mën a jëriñ nit ñi rek, nga xam ne waareek mbégle yëpp nga ca, ak loo xam ne mën naa jëriñ ñi seen maslaxa rek, seen maslaxa am diine ba àdduna rek daanay baax. Ni suratu Xaaf mel na nee nañu lépp ngi ci biir. Sopp nañ ba tey ci biir xutba bi mu ñaanal ci saxaaba yi ngërëm, ngërëmal Yàlla, Yàlla doole saxal ngërëm ci ñoom, ñaanal mboolem jullit ñëpp rek ci gàttal. Waaye nag beral ak ñaan mburub jullit ña moom loolu bidaa la, taamu woon ko. Loo may nag daa ragal ne su ko defut xëy na jaraaxi boobu buur bi, maanaam ndayu buur bi mën nañ koo finaal wala ñu lor ko ba ñu ray ko wala ñu finaal ko lool lool lool. Su ko wëree loolu dañu am sax wajab, day war sax mu ñaanal ko ndax daw lor jooju ak sàmm bakkanam. Wa taxduruhuma aljamaatu al ithna achara alladina tanaqidu bihim aljumua, nga xam ne fa in lam yaxduruhuma min awwalihima lam yaktafi bi dalik li annahuma munazzalataani munazzalata rak'atayni min adh-dhuhri wala maana lil xutbati bi gayri jamaa. Daa wax ne nee na xutba bi tam da ngay tax a baax mooy faaw rek lu mat 12 yu bokkut imaam teewe ko, 12 yu bokkut ak moom mi xutba teewe ko. Te daa ajo 12 yooyu doon ñi nga xam ne julli aju mën a caa fasoo, te mooy rek mooy ñoo xam ne fa lañ dëkk bu wér wér. Wax nañ ca gannaaw ne koo xam ne la tax julli aju mu war ko mooy daa yéen am ñeent fan ci dëkk ba dong am ati muqim, wala daa sirul dëkk ba rek toll ne far sax, ñooñu moom julli ajuma war na leen, te bu ko defee mu wér na leen tam, maa su ko defee mu baax, waaye taxut tam moom ñu mën a bokk ci mbooloo mi fas julli jumaa gi waxoon nañ ko ci gannaaw. Kon daa ajoo 12 ya teew xutba bi yëpp doon mustawtinin, ñu dëkk ci dëkk boobee. Waaye bu fekkee lu mat 12 teewoon ko lépp xutba bi, nga xam daa tàmbali ab diir ñu soog ko mat 12, kon baatu baax, faaw mu tàmbalaat ko, faaw mu tàmbaliwaat ko. Kon imaam ci gàttal la koy noppal daal, balaa tàmbali xutba na ko wóor ne lu mat 12 daal ñi ngi teew te ñoom ñëpp fii lañ dëkk ci dëkk bi ci gàttal. Ndax ñaari xutba yi daa taxaw taxawaayu ñaari rakkaay tisbaar ya ca des, moo tax ñu koy def ñaari rakka nee na. Kon xutba su ko mbooloo teewul rek la maana mook ñàkk xutba ñoo yem. Wa yajibu al insaatu lahuma in lam yasma'i al munsit wa yastaqbilu al xatiba wujuban jamiu nnaasi bi dawaatihim bi mujarradi qu'udihi ala al minbar. Daa wax ne imaam buy xutba faw day war ci mboolem ña fa teew ñu ne tekk di déglu xutba bi. Araam na ci ñoom ñu wax, bu sa mbokk dee wax sax nga ne ko yow noppil, waa ku la jege di wax nga naa ko noppil, yow fa lawta naka xadis bi waxe woon, kon yow coow nga, maanaam bëgguñu sax kuy wax nga di ko sànni aw xeer mbaa nga di ko joxoñ, daal dañuy bëgg nga ne tekk rek di déglu xutba bi, donte yow déggoo ngir dangaa tax wala dangaa sori, ñoo ci yemoo, faaw daa ajoo nga ne tekk di déglu xutba bi. Te it faaw daa ajoo ñëpp rek ñu nga waxe ñëpp dëgmal imaam bi jàkkaaroog moom ak seen jëmm bi dawaatihim. Waaw, gannaaw imaam toogee ci xutba bi, gannaaw bi imaam toogee ci minbar bi ngir xutba, day war ci ñëpp ñu jàkkaaroog moom. Donte am na ay wuute nag, ku gis leneen ci sarxu yi man xalil, am nañu wax ni ba mu de sàpp su njëkk sa na ko xalil waxe woon, waaye li gën a wóor daal mooy sàpp su njëkk sa ak yenn sàppe yam. Sàpp su njëkk sa it am nañu woote waat foofu naa bu dee ñee sàpp su njëkk sa la seen kanam képp la ñu yëlbati, waaye dañu yëlbati seen jëmm, waaye li gën a wóor mooy seen jëmm la ñu yëlbati. Kon daal ci gàttal ma nga ne rek ñëpp dañoo war a jàkkaaroo imam bi ak seeni jëmm. Bu fekkee toogaay bu xatul lool lool, bu xatee ba nga xam ne jëm loolu dana jafe nag, jàkkaaroo moom ak seen kanam rek. Ok, man demes naa taxaw foofu, bu kii ñu àggale incha allah.